Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci seen yóbbalu bis bi. Xam ngeen ni démb doon na ñëw ci saar yi nga xamee ni dañoo làmboo aw yiw, te sëriñ bi radiyallahu taala anhu wax ko ci Masaalik, wax ni dund gi dafa xat, dafa gàtt, waaye saar yii am nañuy ngëneel. Képp koo xam ne nii taqoo nga leen di leen jàng, sunu borom subhaanahu wa taala dana la defal aw yiw. Bokk na ca saar yooya sóoratu Rahmaan, mu wax ni moom lañuy woowe seetub alquran. Mu wax ne bopp xaddiidi muy sabba lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al asiisul hakim. Wax nañ ne moom it jàng ko mel na ne jàng 1000 aaya. Mu ni suratu Kaafiruun ak isaa jaa nasrullah, ñoom ñaari danañ yamoo kaaru alquran. Maanaam alquran boo ko xaajoon ñeenti xaaj, mooy boo jàngee qul yaa kaafiruun, isaa jaa nasrullah, mel na ni jàng kaarub alquran. Wal haadiyaati ak isaa sulsulati, mu ni ñoom genn wàll alquran danañ yemook ñoom ci ab yool. Yow mi nga xamee ni munoo jàng kaamil bi, waaye mën ngaa jàng wal haadiyaati, mën ngaa jàng isaa sulsulati lardu, boo ko jàngee mel na ni jàng nga genn wàlluk alquran. Kon boo jàngee ñaari wal haadiyaati rek mel na ni wàcce nga kaamil bi. Loolu nag buñ ko waxee mooy lu toll ni ab yool. Wala nga jël suuratul ixlaas yi, moom la ñuy wooyee maanaam sulusul quran, ñu koy wax carte d'identité yàlla. Mooy boo ko jàngee ñett yoon mel na ni jàng kaamil bi. Mu ni boo jëlee suuratul ixlaas yi ci bis bi nga jàng ko 200 yoon, dees na la fegal wala dees na la faral maanaam 50 at yi nga jot a am yépp, bu fekkee dund nga ko, mboolem bàkkaar yi nga ci def dees na la ko faral ba mu des ab bor boo xam nii nag danga kaa war a fay, boobu moom bokku ci. Mu ni bu fekkee da ngay julli jàng suuratul Ixlaas yi wala ci lu dul ak julli ci waxtu wu mën a doon, sunu boroom subhaanahu wa taala dana la bindal yow nga deñtalu ci sawara. Maanaam fekkoon sawara dañuy wax ni nit ki ñaari gétt rek la am, géttug àjjana ak géttug sawara, waaye kon boobaa sa géttug sawara dees na ko far. Wa in qaraxtaha lada salaati wa xayriha min kulli ma awqaati kataba rabbuka lakka albaraatu min naarihi fal tuksiri alquran. Da ngay bari looy jàng alquran. Kon nga gis ni suuratul Ixlaas yi xëy jàng ko 200 yoon rek ñu faral la ci 50 at yi mboolem bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bor. Bu fekkee jàngu ko ci ak julli wala lu ak julli, sunu borom subhaanahu wa taala maanaam setal la ci sawara. Mu ne képp koo xam ne jàng na ko 12 ci ginnaaw suba, maanaam suba rek nga jàng ko 12, boo jullee suba ba noppi nga jàng ko 12, nee na mel na ni ngi ku jàng alxuraan gi ñeent yoon, ndax waxoon nañ ne sulusu alxuraan day tolloo. Te jamono yooya nga ko jànge ca bis booba, sunu borom subhaanahu wa taala dana la defal nga bokk ci ñi gën ci bis booba. Maanaam boo ko jàngoon tey ci alxames bi fukki, nga julli suba jàng ko 12, sunu borom subhaanahu wa taala dana la defal nga bokk ci ñi gën ci kaw suuf, nga bokk ci ñi gën ci suuf kaw suuf. Mu ni boo amee lépp loo xam ne yaa ngi koy muslu, na nga ko jàng moom xul huwa, Xul huwallaahu ahad, suuratul Ixlaas, teg ci xulons bi rabbil falaxi, teg ci xulons bi rabbi naasi. Mu ni lépp loo xam ni jël nga ko di ci sàkku Yàlla musal la ci rek, nee na jàng loolu ñaari saar yooyu di ko musloo moo gën. Bañ nañ ko ba noonu lañ ko tudde almuha wisa tey ni ñaari saar yi nga xamee ni dañuy musal nit ñi. Nee na boo demee ci téere bi ñuy wax Injiil ak Tawreet doo fekk ñaari saar yooyu, amuñu ko, muy fàllaxi ak naasi. Mu ne fekkee danga kaa jàng juróom-ñaari yoon, boole ci Faatiha, boole ci Lixlaas yi, ci ginnaaw jullik ajjuma njëkk ngay wax, nee na sunu Borom subhaanahu wa taala dana la musal ci bépp ñaawteef ci ajjuma googa beneen ajjuma bi delsi. Maanaam nga jël Faatiha jàng ko juróom-ñaari yoon, jël Lixlaas jàng ko juróom-ñaari yoon, daal di xulons bi def fàlle, xulons bi rabbi naasi nga jàng ko juróom-ñaari yoon ginnaaw boo jullee ajjuma ba noppi njëkk ngay wax, nga xam ne jotugoo tàllal say tànk sax. Nee na dana la fegal bépp ñaawteef lu tàmbalee ci ajjuma booba ba beneen ajjuma bi. Kon lii di ay ngëneel yoo xam ne nii saar yi dañ koo làmboo te ñu yu gàtt. Kon képp koo xam ne nii sag jot may na la ko, nga jéem di taqoog lenn ci aayaat yi ak lenn ci saar yi. Bu ko defee lii lañ leen indiloon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.